Mais ku bëgg njiit nag, njiit war a nekk bëgg njiit.
Bëgg njiit.
Waaw.
Waaw, léegi am na ay yoonu xalwatu yoo xamante ni nii koo ko defal, sunu borom da koy def njiit. Léegi ci sóoratu Yaasin fi ne, boo fekkee ni da bu dee xalwa la, maanaam sama mbokk sëriñ si laa koy may, nga xamante nit ñi man ñi ñëw, ñi bëgg ñëw ci man te mënuñoo agsi dañoo bari.
Waaw.
Léegi képp koo xam ne Yàlla dogal na agsi woo, demal wut ku la jàngal 18 sóoratu Yaasin.
Waaw. 18 Yaasin.
17 yëpp da koy jàng noonu, waaye 18e bi bu ko jàngee ba ci wa zallalnaaha lahum fa minha rukubuhum wa minha yaakuluuna, da koy def 174, mooy limu xayu xayum. Léegi mu def yaa xayu yaa xayum 1566. Bu paree mu continuer saar bi ba ci salaamun xawlan min rabbi rahimin, mu def ko 4484, mooy dasmas tasmas. Bu noppee mu yeggale saar bi ba mu jeex, tëjee ko juróom-ñaari salaatul fatiha. Noonu la koy toppee ba mu mat juróom-ñaari fan, mu wut am xar mu weex tàll mu saraxe ko. Aajo jooju moom suñu borom bu fekkee ni yëkkati ko rek la bëgg dem ci kaw a kaw a kaw, suñu borom dana ko dimbali. Xanaa xamoo ne wa zallalnaaha lahum fa minha rukubuhum wa minha yaakuluuna am na salaatu bu mu jàpp, allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammad hadadi xataril amtar. Fi ne loolu boo ko calculé mooy 1566.
1566.
Al 1566.